Voilà, mbégte ak contentement suñu ay mbokku internautes ñu jàkkaarloowaat ak yéen ci suñu émission Xam sa diine. Aujourd'hui, on est avec nos frères mourides pour parler de l'histoire du Grand Magal de Touba bu Serigne Touba Khadimul Rasoul, muy suñu frère bi di Youssoufa Ndiaye ak Mamadou Ndiaye. Ce sont deux frères mourides et on a l'immense plaisir aujourd'hui de venir là pour leur rendre visite. On va commencer par Youssoufa. Youssoufa, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ñuy am mbégte ak contentement di la bàyyi nga saafonte ak suñu ay mbokku internet.
Rahim barke Borom Tuubaa, wa sallallahu ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Barke Borom Tuubaa ci mag bi, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu bu baax soxna Aminata, ñoo ngi lay nuyu di la siyaare bu baax, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel maam émission bi nga xam ne mooy émission Xam sa diine, di siyaar mboolem képp koo xam ne yaa ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Youssoufa, bu ñu paree ci Youssoufa, dañuy jàll ci ki nga xamante ne moom mooy Mamadou Ndiaye. Mamadou, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ñu ngi am contentement bu baax a baax di la bàyyi nga saafonte ak suñu ay internautes.
Mbokk internet yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di ñaan kàddu gi fekk leen ci jàmm ak tawféex bu yaatoo yaatu, di ñaanal bu baax Sëriñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool tànd ak wér, di ko ñaanal Sëriñ Amdi Menda Fall, njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak si Ibrahima Fall yëpp, di santaat sëriñ bu baax ci tawféex bi nga xamante ne soxna Aminata ak waa groupe am yëpp def jagleel nañu ko ngir ñu waxtaanee bés bi nga xamante ne moom lañ jublu, di bési màggal gi, di ko rafetlu bu baax, di ko delloowaat kàddu gi rek ba ci kanam, incha Allah.
Beaucoup Youssoufa Ndiaye et Mamadou Ndiaye, comme ni ma leen ko waxee, ce sont deux frères mourides. Ñu amaat mbégte bu baax a baax a baax jàkkaarloo ak ñoom pour ñu waxal ñu ci histoire màggal bi nga xamante ne chaque année day am foofu ci Touba, ñu jagleel ko Serigne Touba Khadimul Rasoul. Émission bi nag du ñu def lenn lu dul tijjee ko li nga xamante ne mooy xasida yi rek bu Serigne Touba Khadimul Rasoul.
Rabbi bima yasraf asana qad faja bijai aliman lillahi qad laja. Rabbi bima yasraf asana qad faja bijai abdaliman lillahi qad laja. Rabbi bima yasraf asana qad faja bijai abdaliman lillahi qad laja. Hamdi li rabbil karim la sharika lahu wa sadri al-yawma nuran sati'an mala. Muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi hizbihi kulli bi kalam. Hadu ilahi allazi ghammat mawahibu li jumlati khalqi man yaqtar man bara. Najaytu jalla wa man wa karramani takrim hatin wa kulli min laqad bari'a. Rahmanu habli jami'il khalqi rahmatan man yughni 'ani sharri man qur'anu qara. Hudumata al-Mustafa an kulli mafsadatin wa tarhami khalqa ya man jadahum bada. Ya malikal mulki ya man jalla ما ما قد نهاه القلب من درر بجاه أفضل من لله قد لجا. ما ما قد نقاه القلب من درر بجاه أفضل من لله قد لجا.
Macha Allah, suñu kuréel gi, yal na Yàlla wéral baat yi, yal na leen Yàlla def ay magu diine, magu lislaam ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ni ma ko waxee woon au début, xasida yi rek yu Serigne Touba Xaadimul Rasul. Voilà, sans pour autant tarder, dañuy laajte ki nga xamante ne mooy Mamadou Ndiaye. Chaque année màggal day am Touba, ñu tuddee ko Grand Magal de Touba, jagleel ko ki nga xamante ne mooy Serigne Touba Xaadimul Rasul. Ñu bëggoon la laaj rek lan moo sabab lu màggal boobu nga xamante ne chaque année day am foofu ci Touba.
Santaat bu baax, di rafetluwaat laaj bi, ndax nit ki moom baax na lépp loo xamante ne da ciy jublu rek, xam ba da ca jiitu. Nga xamante ne booy dem ci téere yi sax dañ la naan lu war muskalaf bi bu demee ba xam rek mooy ba doon muskalaf rek, xam da koo jiitu. Waaye màggal Touba buñ ko doon définir, màggal Touba day loo xamante ne sosam doonut ci kaw suuf. Looloo tax mu yéeme. Boo gisee màggal gi am taxawaay bu mu taxaw, moom sosowut ci àdduna, ndax sëriñ bi Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasool bi nga xamante ne suñ borom noppi na ci lépp, ndax borom bi doonut ka nga xamante teg boo xamante ne day nekk ci kaw suuf rek ne bëgg naa lii wala na lii am lii am, moom day wax kun rek fa yakun, lépp nekkandoo. Waaye ba mu amandee àdduna fa mu tàmbalee ba fu mu yem, dafa woo sëriñ bi gaaral ko li nga xamante ne moom mooy àdduna ak xew-xew yi ciy am yépp. Moo tax sëriñ bi ne suñ borom si boppam moo ma xamal li nga xamante ne moom mooy siro àdduna, mooy xaraniyal rahmaanu sirra dunya. Ba ma xamalee mboolem li nga xamante ne moom moo nekk si kaw suuf nag, si laa gisee yenn may yi wala yenn tiis yi nga xamante ne diine gi dina ko gàllankoor. Nee na bu si njëkk moom Seexul Xadim nee na damaa jàkkaarlool Yàlla subhaanahu wa taala ne ko mankat gis naa ne diine gi nga wàccee si kaw suuf toll na fa nga xamante ne ñëpp dinañ ko minimiser, duñ ko joxati gëdd gañ ko waroon jox. Moom la sëñ Moussa Ka naan keroog la islam jooy xeqat ba génn gàddaay si Afrique sowu jant fépp mel ni làmbaay. Si la sëriñ bi ñëwee ne ko damaa bëgg kat islam bii nga xam ne moom nga joxoon yonent bi, wax ne gannaaw yonent bi al yawma akmaltu lakum diinikum, si yonent bi la diine matee. Mot googu diine mot nag, gis nañ ne am na ñu ngi koy raxlu ci bokkul. Damaa bëgg a wàcc jamono lijjanti lëj-lëj boobu. Suñ borom ne ko Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne dinaa la ko defal waaye si ay charte. Sëriñ bi ne ko waaw, nangu naa. Mu ne ko waaye beneen tamit mooy yonent bii nga wàccee nga xamante ne moom mooy gën si yonent, gis naa ne gëdd guñ ko war a jox si kaw suuf tamit gis naa ne nit ñi joxuñ ko ko. Kon damaa bëgg bu ma wàccee tamit ma boole loolu di sama liggéey. Mi ñaareeli ponk. Moo tax sëriñ bi doon wax ne lil Mustafa nawaytu maahi jaddidu sunnatuhul hara wa inni ahmadu nazafata kulli min Allahi taxara waaye wa sunnatuhu insaa ubayinu. Ne loolu tamit ba mu weesee sëriñ bi yemut foofu ba léegi. Nee na dafa seetaan li nga xamante ne mooy alxuraan, mu gis ne cër gañ ko waroon jox ràmm na lool, nit ñi ñu ngi ko jël boole si caaxaan, boole si lu ci bokkul. Mu ne loolu tamit dama ko bëgg a boole mu doon sama mission bu ma ñëwee defaraat al ko fa mu waroon tege ba nit ñi mun caa jëriñu. Kon yooyu yëpp ba mu dajee beneen gi nag mu ne nag suñ borom won ma li nga xamante mooy jaam yi, ndax alxuraan moo ne la annal jahannama minal jinnati wan naasi ajmain. Suñ borom dafa ne si alxuraan jullit safara dina fees dell te nit ak jinne ñoo koy feesal. Nee na baat googu ba ko suñ borom tuddee ba noppi dafa woo sëñ Amsatu, ne ko sëñ Amsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne suñ borom ba mu waxee loolu ba noppi dafa gis mbooloo mbooleem mbindeef yi riir uuti safara. Mu ne ko Amsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ba ñuy dem doxuñ waaxuñ, dañoo daw, te képp ku leen bàyyi aj safara googu la ñuy sóobu ji. Mu ne ma gestu suñ borom ne ko ndax mun naa wàcc kaw suuf ngir dimbale xeet googee. Suñ borom ne ko mun nga ko ba léegi waaye si ay sart. Mu ne ko ban beneen moo des? Mu ne ko mooy bii lëmbe, mooy yow Yàlla subhaanahu wa taala, cër bu la nit ñi war a jox, àq buñ la war a jox, yow bi nga xam ne yow yaa ne taqullaa xaq tuqaatihi, dëgg-dëgg ragal Yàlla googooy raaf na, kenn joxatul la matu la. Loolu tamit damaa bëgg wàcc si kaw suuf ba noppi ngir def loolee. Ba mu ko noppee nag sëriñ bi loolee mu déelante suñ borom, suñ borom def ko ne Ahmadu taxawal. Mu ne ko ah lu may taxaw? Mu ne lii ngay sàkku de Mbooleem ku am cër si Yàlla, la ko dalee si yonent yi muy 124 000 prophètes, dalee ko si ni nga xam ne mooy 313 suñu borom seppi leen ba 25 yu mu tudd si Alxuraan, mu ne ñëpp sàkku woon nañ ko, waaye ñëpp wàcc nañ, mënuñ mottali mission boobu. Yow nga ñëw ne yow di nga mottali mission boobu, waaye mission bu métti la, dinaa la ci tegal ay charte yu diis. Mu ne ko yow lay déglu. Mu ne ko charte yi mooy mbooleem balaa bu yonent musa laal, mooy 124 000 prophètes yëpp, mbooleem balaa buñ musa am ak mbooleem tartal yëpp dama leen di dajale teg la ko yow. Te boobaa dinaa wàccee benn malaaka boo xam ne mission mooy lenn rek la, mooy seet sa biir xol ndax raf na tuuti wala tiit nga tuuti wala sax di wax nga ab boo ko waxee sa mission day perte. Mu ne ko naqara si aaya dinaa la ko teg si ay nattu, bokk na si. Mu ne ko doo dox di gestu, doo wokk, doo wokkatu, doo wax fu ngeen ma jëmee, ak duñ la wax tamit mbir bi kañ lay tàmbali ak fu mu yem, ak mboolem tiis yi nga xamante ne rek suñ borom defal na ko ko rek wala teg na ko si sart rek. Sëriñ bi boole loolu yëpp téye ko ngir mun a wàcc nag, mun a mëne mission boobu. Moo tax nga dégg demam ga ba muy kii dafa ne asiru maa labraari hiina asiru wasannan hidaani hunaaka asiru. Kon loolu dafay firnde de dox googu muy dox, tubaab yi jékki-jékki wu rek ñëw jël ko, wala moom mu seet ñu seet ne daa kii rek ñëw jël ko, waaye suñ borom moo ko programme boobu sa aras la, sa ësël la, ba noppi mu wàcc si kaw suuf nag ngir mën a mission boobu. Loolu moom mooy mbiru baatinu màggal gi. Looloo waral sëriñ bi wàcc kaw suuf ngir ràmm ki nga xamante ne mooy xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu daal mun nañ koo tënk si li nga xamante ne mooy laata ñuy wàcc si kaw suuf. Am naa la ca des moom, am naa dañ koy bàyyee sëñ Yusufa rek bu ñëwee gën cee xuus incha allah.
Sëriñ Mamadou Ndiaye, kàddu yi am na solo bu baax a baax, te yaakaar naa suñu ay mbokku internet, rawatina ñi nga xamante ne ñooy suñu ay mbokku murit, dinañ ci jàng bu baax a baax a baax. Voilà, ñu jàll ci kii nga xamante ne il est un frère, muy Serigne Youssoufa Ndiaye. Man en tout cas personnellement moom moo ma njëkk a yóbbu Touba, soosal ma ne ma nañ dem, yemu ci biñ demee mu jàpp ma si loxo, wëral ma toute la ville sainte de Touba, ne ma damay bañ nga réer balaa ñu may porter plainte. Macha Allah, ma ko koy gërëmee bu baax a baax a baax. Bu ko neexoon mu bañ ko def, mais bëgg bi mu bëgg Serigne Touba ak bëgg bi nga xamante ne bëgg na dëkk boobu nga xamante ne mooy Touba moo waral muy xëcc ay nit di leen naan nañ leen dem Touba pour que ngeen xool li nga xamante ne mu ngi fay am. Ñu la koy gërëmee bu baax. Bu ñu jógee foofu noonu, Serigne Youssoufa Ndiaye, li nga xamante ne dinañ la ko laaj moo nekk: est-ce que li nga xamante ne Serigne Modou wax na ko fi ci Serigne Touba Xaadimul Rasul, wala li nga xamante ne moom moo sabablu woon ganeseem àdduna, wala li nga xamante ne moo sabablu màggal bi, est-ce que nit ñi ñu ngi koy jëfee bu baax a baax?
Di sant bu baax sëñ Mouhamadou Ndiaye ci kàddu yi am solo yi nga xam ne jukki na ko jëm ci ku baax ki borom Tuubaa ak bésu mag bi nga xam ne mooy màggal Tuubaa gi. Kon day mel ne li mu wax rek moom ànd na ak fasaa. Kon liñ ci dolli lenn rek la, mooy bés bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa woote muy màggal gii. Ndax da sabab bi li ci njëkk, comme ni ko sëñ Modou waxee, sabab bi ñaar la. Daa am sabab boo xam ne dafa jiitu ndax boobu xablal xalqi la, boobu suñ borom tënagul dara. Bi ci topp nag mooy bi nga xam ne si ku baax ki ñëw na jamono ci niñ ko xamee ba jàkkoonteel li mu jàkkoonteel. Ndax booy xool ci taarix, li ko dalee ci yonenti Yàlla yi nga xam ne ñëpp ñi suñ borom yónni yëpp, kenn ku ci nekk am na bés bu muy sant Yàlla. Waaye li nga xam ne moom mooy contradiction bi entre ñoom ak sëriñ bi mooy ñoom bés bi nga xam ne ci lañ muccee ci seeni noon, ñoom ci bés yooyu la ñuy sant seen borom. Waaye booy xool ki nga xam ne nag moo di Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim yaakaar ji moom, ndax moom bés bi nga xamee ne ci la nattoo mi tàmbale, bés boobu loo xam ne bés boobu saa su dellu see na nga ma ci sant suñu borom. Mu ne lu ko dalee nag ci ginaar ba ci gëléem, bu nit xeeb waaye bu kenn yéem, lépp lu waaye am na ko ci def. Moo tax mu waxoon bayitam bu si boobu ne xarajtu yawma sabti saamini asar waaye li ximatil muxtaari fii shahri safar. Kon dafa gënoon këram, gën dëkkam, gën réewam. Mooy loolu rek buñ ci yemoon dafa doy waar, ndax nit koo xam ne da nga ci niñ ko xamee ku baaxoo ci dëkk nga nekk fa ba jamono ñu génne la sa kër, yemuñ ci génne la sa kër, génne la sa dëkk, génne yemuñ foofu ñu génne la sa réew, yóbbu la foo xam ne xamoo ko. Ndax damay wax ne borom Tuubaa géej gi ñu ko dugal moom, yaakaar naa bi mu demee Ndakaar la soo gis géej, ndax Tuubaa ko xam Tuubaa xam ne Tuubaa amul géej. Kon Sëñ Tuubaa maam Ndakaar la gisee géej, ñu yóbbu ko foo xam ne dafa nekk maam étranger, xamu fa dara, ñu yóbbu ko fa mënoon dund bu bees ci moom.
Mu ne léegi nag bés bii ni nga xam ne ci lañ may yóbbu may am jafe-jafe, bi noonu ci lañ may yóbbu may am ay tiis ci li nit ñi di gis, ne bés boobu bu dellu seetee na ngeen ma ci sant suñu borom. Bés ba muy woo mag ñi di leen ko wax, daf leen ne bés ndax boobu dañoo tàmbali bés ba ci yàgg mag ñi xamul nuñ koy wooyee, ñenn ñi naan tabaskiwaat, ñu dem ba loolu àgg ci nopp sëriñ bi, mu woo leen. Bi mu leen wooyee mu ne leen damay ragal, damay bañ ngeen def bidaa. Léegi bés bu dellu seetee nañ ko def màggal, na maam bés bi nañ ko tuddee màggal. Màggal ci maam mu woote ci cant, te sant ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne mboolem jaamu Yàlla bu ñu def boo faatoo mu jeex, ba mu des sant. Sant moom ba ëllëg dañuy sant, ndax fu mu ne nii boo demee bu ñu faatoon ba dem wuyu seen borom itam, maam cant moom du dàkk moom, faw day am. Léegi suñu taw bi mu ne dañ ko tuddee màggal ba ci yàgg mu ne mag ñi bés bi nag damaa bëgg lii ngeen di woowee tabaski bu ñëwetee képp ku ci am ñaari xar na nga rey genn xar gi, beneen xar bi nga dencal mag ba màggal gi ñëw. Mag ñi daal di nangu loolu. Ba ci ak mu ne waat leen wala bu fekkee ne da ngeen a am benn xar képp képp képp, waaw, mu ne bu tabaski jotee na ngeen ma ko dencal, bu leen ko rey tabaski, na ngeen ma ko dencal ba màggal gi ñëw ngeen reyal ma ko. Mag ñëpp di xoolante, mu ne waxuma ne moo gën tabaski, waaye yéen ñu aju ci man màggal gi moo gën ci yéen tabaski. Kon loolu day wane ne maam Sëñ Tuubaa doyee gu mu joxoon màggal gi, dayoo gu mu jox màggal gi, nga xam ne kon loolu maam lu kawe la ci Sëñ Tuubaa ak ni mu ko fonk, nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko doon taxawalee boppam ba bi mu fi jógee, moo doon taxawalee màggal gi boppam. Li mu ci digg nag leer na, ndax dangaa wax lu am solo, ndax li mu ci wax nit ñaa ngi koy jëfee ba léegi wala déet, ndax màggal gi moom li ci Sëñ Tuubaa wax dafa leer, moom benn la ci santaane. Naka jekk comme ni ko sëñ Moustapha Sall waxee, nee na naka jekk nan daan julli la ñuy julli, naka jekk itam nan daan wooree la ñuy nan daan defee mboolem jaamu Yàlla lañ koy defee, nan la jàngi xis dina jàng xis, danañ jàng alxuraan lañuy jàng alxuraan. Mu ne waaye bés bi li nga xam ne moom moo ci spécial maanaam mooy xewlu gi, ndax Sëñ Tuubaa loolu la dafa ne li ko dalee ginaar ba ci gëléem na ngeen ma ci sant Yàlla, bu leen ci xeeb te bu leen ci yëm. Te jëlee nañ ci Serigne Cheikh mu ne màggal gi de bu fekkee da nga nekk ñaari nit ngeen ne ci barab, kenn ki fonk ko, kenn ki fonkut ko, mu ne ki ko fonk de dina rawee keneen ki loo xam ne dina ko ñëwee ba faw. Te nee na képp koo xam ne ni yaa ngi yaa maam yemal xiyam amul bés, maam àjjana ak sawara am maam foofu mu amul bés, waaye nee na bu màggal gi jegesee, maanaam ba màggal gi jegesee ba egsi, nee na dina ràññeeku ba ñëpp xam ne màggal gi ñëw na. Ñu ne ko loolu nu muy demee, mu ne bu fekkee waa àjjana seen xéwal day yokk, waa safara seen mbugal day wàññeeku. Ba ñu laaj la ma ko, ñu ne màggal Borom Tuubaa moom ko. Te nee na bu fekkee naa noonu ko xam ne nii da ngay teewal màggal gi fii, nee na su bés baa sa añ dana ñëw. Moo tax teewal màggal gi dafa am solo, te màggal gi moom yokkute la, yokkute la, ndax luñ ci def ren rek dañuy bëgg maanaam bu déwénee ñu def lu fa wax loola. Lu Sëñ Tuubaa moo ko wax, màggal gi ren boo ci defee dërëm maanaam bu ëllëgee dañuy def lu ëpp loolu. Waaw, te comme ni ñu ko waxee, lépp luñ ci defal dañuy bëgg saa su ne mu gën di yokk, nit ñi di gën a gis maanaam tawfeex sëriñ bi ci bés bi, ci mboolem murit ak mbégte mi, ndax loolu moom bésu mbégte la, donte ci sëriñ bi ni mu demoon, waaye ci ñun taalibe yi mbégte la ci ñun. Moo tax ngay dégg gaa yi naan màggal bu jegesee rakkaaju day jot, bu defee gaa yi dañuy rakkaaju, maam di yëngal ak yooyu. Loolu dafa bokk ci li nga xam ne moom mooy culture murit, maanaam ndax ku xam murit moom xam ne sax même bu génnee ak zéro franc ci poche sax maanaam moom day sant ndax muy Sëriñ Tuubaa. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne mën nañ koo fësal ci màggal gi. Xëy na Sëriñ Moodu bu duggaatee moom mooy gën a tawfeexee.
Dugg fa ama am solo. Am màggal gu muy junj noonu, maanaam dafa dajale mboolem jaamu Yàlla yi nga xamante ne dafa jafe woon. Maanaam sëriñ bi dafa ñëw ngir yombalal la jafe woon. Moo tax sëñ Moussa Ka ba muy wéy màggal gi dafa ne maanaam képp ku dem bésu màggal bésum tukkeem bii, dafa ne jihaad nga, aj nga, umra nga, am nga yool ba. Kon tey ji màggal gi ñu ngi siy déggee ne képp ku ci am pas-pas bu dëgër ngir def ko, yow yaa nga nekkoon xare Badar di jaayante ngir diine islam taxaw, yow daraja gañ amoon yow am nga ko yow ngir màggal Serigne Touba gi. Yemu fa mu ne aj nga ñi nga xamante ne chaque at ñu ngi jël seeni million di waaj di miraas seen bopp, di dugg si oto kii si avion yi ngir dem labbayka. Sëñ Touba sax nee na booy dem te gëmoo ko moom, boo demee boo ne labbayka mu ne la. Mu ne loolu yow mu koy def, boo ko yow mu dem Touba waaj màggal gi def si ba sell la nga ca war a def, nee na boo demee nee na yow am nga dayol aj googee. Umra tamit nee na am nga ko. Waaye fawqa xibaadaati wara fi dëhri nag fa la lépp di tënk. Yow màggal gi boo koy def nee na mboolem jaamu Yàlla yi buñ ko gaaroon, lu ko dalee suñu maam aadama, maami aadama ba jiitu ba ku mujjee wàcc si kaw suuf, boo ko boolee yool ga ñuy am buñ ko tegee si balance.
Yow benn jéegu bi ngay jéegu wala benn raxas bool bi ngay raxas si bésu màggal Tuuba day tolloo jëf yooyee. Moom moo tax màggal gi maanaam jëf gu nangu la. Moo tax mu doon wax mag yi naan leen xanaa xamul leen ne bu fekkoonte ne yéen da ngeen a ñëw jamono ak lu ngeen di baax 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 ay wàlli ak ku ngeen munti doon te gëmu leen ma, mu ne di daxalat naari baax da mawti, di ngeen tàbbi safara donte di ngeen fay def saa. Ñu ne Mbàkke lan mooy saa? Mu ne saa mooy bu ñu jëloon suuf jal ko ba mu kawe, ñu ne dem leen ngeen seppi par benn ba jal bi jeex. Nee na bu fekkoon ne man ba ma wootee wuyusiwu leen topp leen ma, bu ngeen faatoo foofu ngeen ñam safara. Kon màggal gi dafay génnee nit ki si yóbbu ko si texe, daf koy jëlee si ñàkk indi ko si am, daf koy jëlee si suufe yóbbu ko si li nga xamante ne moom mooy kawe.
Jaamu Yàlla yi, ndax li gën a doy waar te gën a yéeme mooy Sëñ Tuubaa dafa ne ij'al taami wa sharaabi yaa karim, mu ne zikran wa sukran wa saaban laa yarim. Kon loolu dafa yéeme, mooy lan? Sëñ Tuubaa dafa ne maanaam defal na suñu borom def na maanaam yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci màggal gi, mooy xeetu ñam yi, mooy ñoom pomme, ñoom ananas, ñoom raisin ak xeetu baax baax yooyu, ceeb bi su weeree yëpp. Sëñ Tuubaa nee na dafa taxawee taxawaayu sant suñu borom. Te nag li ci gën a doy waar, xam nga fu mu toll nii boo demoon ci Pël Fuuta bi ci marché bi jënd fa pomme lekk ko, biiru fees nga ci am. Boo demee ci buuse bi jënd fa ndool togg ci sa ceeb, loolu tamit biiru fees nga ci am. Waaye Sëñ Tuubaa dafa ne nag yow maam jëmm yooyu nga xam ne moom la ñuy def ba ci singom élew di ñuy joxe ci màggal gi, maanaam lépp loo xam ne da nga kaa barkeloo ci màggal gi te jëmmi màggal gi tax kaa jóg, ne day taxaw taxawaayu sant goo xam ne day sax ba abadan. Kon nee yow ci xéwal gi nga xéwlu ba xéwal gi di rees, maanaam loolu dina ci bindal yool goo xam ne nii maanaam yow mënoon ngaa jaam Yàlla ba bëggee doo ko am. Kon ndeke kon màggal gi ndeke Sëñ Tuubaa dañ ci bëgg a dimbale. Te jëlee nañ ci Sëñ Ahmadu Mbàkke mu ne Sëñ Tuubaa nee na bu fekkee da nga doon koo xam ne nii lii Sëñ Tuubaa wax maanaam lu ko dalee ci ginaar ba ci gëlëm amoo ci dara, mu ne Sëñ Tuubaa nee na bul taayal, nee na nga dem fa ñuy toggee xéwal yi, mu ne nga toog ak taalibe, mu ne bu gaa yi toggee xéwal yi ba mucc ayib, nee nañ ci xéwlu bu baax te andi ci passif, ndax boo ko defee la ñuy fay ña ko joxe ak ña ko togg yow ci loolu lañ lay fayaale. Comme magal moom dafa ñëw pour simplifier affaire yi. Ay dégg beneen bi si topp mooy jëlee naa ci suñu bàyyi Ndiaga Diop, yenn saa borom yokk leeram, mais lépp loo xam ne da ngaa bëgg mu tonaw, maanaam loo xam ne da nga bëgg mu yokk, maanaam def ko ci màggal gi. Ndax màggal gi Sëñ Musaa Ka dafa ne bu dul woon ak demam gi wolof nasaraan te kon billaahi ñëpp dem niiraan, ndax dafa ñu nga xam ne moo yenoon xut bi ak ab dal ya te att noonu ko moo ko fa raw gaaya. Ndax loolu lu muy wund mooy dafa am dafa mel ne si moom dafa toogoon benn marchandise boo xam ne da ko teg ne képp ku ñëw day signé contrat. Ndax yoonu géej gi dama koy faral di wax lu bëri, Sëñ Tuubaa kenn tànnalu ko yoonu géej gi, moom moo xam ne bu demul ci géej gi képp ku faat dem niiraan, ni ko Sëñ Musaa Ka waxee. Léegi ba suñu borom tegee marchandise am nag képp ku ñëw da ngaa yëkkati xool, waaye Sëñ Musaa dafa ne yéen ba yenoon xut bi ak ab daale te att nun ko, maam jéem te munoo loolu du gàcce, waaye dañoo jéem te munul. Waaye nee na Sëñ Tuubaa da koo ñëw ne ko soge ba fay ne ko dangañ di wéy nag te tawatut balaaya. Maam xam nga nit mën na yenn lu diis nga koy xool xam ne kii li mu yenn dafa diis ca doxin ba, waaye Sëñ Tuubaa bi nga koy noo ak ku yenuwul dara ñoo yem. Mu lay ne kon li mu yenu attan na ko. Nga xam ne sëriñ moom maam naw fi di góorgóorlu, dama koy wax gën a lu bëri, may ne Sëñ Tuubaa matam gi naw fi di góorgóorlu ba doon li mu doon, matam gi da kaa indaale, te loolu ci ësal la, loolu ci ësal la, ndax suñ borom muy nga xam ne mooy borom lépp mooy jël lépp jox ko Sëñ Tuubaa.
Moo ko jox lan dunya malakani dunya samadu ixtaarahu Muhammadu.
wa uxra ma indahu Moo tax mu ne ko yaa maalikal mulki lii wa saxta duna jawaan, ne ko fil mulki wal maliki wal jannati fil mulki wal maliki dëxra Yàlla. Loolu lu mu moo ne suñ borom jël na maanaam mbooleem àdduna ak àllaaxira li ci ne, maanaam teg ko sama loxo man Ahmadu ba noppi nag li nga xam ne moo lor àdduna ak àllaaxira dakaa jeñ doxale ko feneen fu dul fi man, te loolu day feeñ ci màggal gi.
Njëriñ da caa delluwaat nafaa ni wa biya yanfaxul waraa. Xam nga booy seet màggal gi, maanaam booy seet 18 boo koy seen si kaw da ngay bind al xayyu. Xayyu boo ko jëlee xaaf bi da lay jox li nga xam ne mooy 10, yaa gi moo lay jox 10, xaa bi jox la 8, mii 18. Xayyu boo ko boolee si turi Yàlla yi mooy ki nga xamante ne mooy dundale. Kon màggal gi suñ borom dafa jël dundam siru dundam roof ko si màggal gi, moo tax yokkute googu nga doon wax mu nekk ci. Moo tax màggal gi boo ci defee dërëm boo dellu see sëriñ bi jox la million. Moo tax sëñ Cheikh Ibra Fall noonu doon wax ne bu ngeen demee ba gisatu leen sëñ Bamba, gisu leen doomam yi, jàpp leen si màggal gi. Mu ne lépp lu ñu leen wax nag dee leen ci demee seen sago ba mu des màggal gi, dee leen ci def lu leen mun, Di ci def lu ngeen mënul, ndax loo ci def ren rek bu ëllëgee yow da ngay gis ne loolu dafay fawxa. Te sëriñ bi yëpp a dajewaat si moom, mooy lu ma junj si sànq, nafa an yow bi yan faxul wara mooy lan? Suñ borom ba mu defalee nguuram ba lépp daje, ba lépp daj, dafa woo Ahmadu ba mu jekk, mu ne ko Ahmadu, àdduna man maa ko moom, man Yàlla. Mu ne ko waaw. Nguur maa koy joxe. Mu ne ko waaw. Te maa koy jox ku ma soob. Mu ne waaw. Mu ne ko bés ni ki tey jël naa lii àdduna ak lu wëri àdduna ak mbindee fi àdduna ak lépp luy dudd si àdduna, teg naa ko sa loxo. Ku la topp moom laa topp, ku la toppul moom laa bàyyi. Moo tax bi nga xamante ne tukkeem bi ñëpp si na, ba muy waaj a ñëpp si, gis nga déclaration bi nga xam ne moom la def, lan la waxoon?
Foofu maam dama ko fa dox, maanaam bu ñu wër ki nga xam ne mooy noble, Sëriñ Tuubaa rek mooy noble. Ndax Sëriñ Tuubaa bi ñooy tukkeem ba war a ñibbisi, maam li ñuy wax naan message à la nation, maanaam dernier message bi mu waroon def, dafa ne suñ borom, ndax bu ko neexoon foofu mu sélectionné te du ci am benn daan, waaye dafa ne ij'al rujuu'i ilaa xawmi saxaadatana, mu ne ko waaye wal tag fi naa yow ma jame xalqi neeraana. Mu ne ko yow sama borom, defal sama dellu bii nga xam ne moom lay dellu ci réew mi di Sénégal, bu ma fa ne cëpp sama tànk, képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na nga ko muccal ci sawara, na texe. Kon Sëriñ Tuubaa bu ko neexoon mu ne samay taalibe nañ texe, bu ko neexoon mu ne ñu sant Mbàkke nañ texe, bu ko neexoon mu ne ñu jokk ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak ñi ak waa kër képp nañ texe, waaye ñëpp la maasaale. Loolu day dugg ci li Sëriñ Tuubaa waxoon naan maanaam damaa ñëw ngir yeesalaat sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Te dafay dugg ba léegi si sa anna Allaha anaala anna Allaha anaala minhu jaa wa an akuna saafian li xaw mi wa an akuna xaadiman fi daw ni. Ñaari objectif a ko indi woon si kaw suuf, mooy ràmmu xeet bi, waaye tamit feeñ bi muy feeñal ne moom mooy liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom si ñaar yooyu rek la nekkoon, ndax yonent bi moom moo dem ba ab jaaxle, lu ñuy wax jaaxle dikk ko, mu daw ba ci Yàlla ne ko boo wàcceewul jëmm jee di Ahmadu, àdduna di musiba am fa. Mu ne ko ana lan nga koy waxee? Mu ne raama rasulillahi min ilahi kaw nii hadimahu wa habdillahi. Kon loolee nga xam ne mooy mission ba nga xam ne moom la sëriñ bi waroon wàcce. Kon yonent bi ndekete moom moo dem ba ci Yàlla ne ko damaa bëgg kii di Ahmadul Xadim wàcc ñëw li nga xam ne ramm moom mooy umma bi, ramm xeetu ba noppi yëkkati law jafe woon nga xam ne si dee nga koy amee, si xare nga koy amee, si gën sa kër nga koy amee. Moom mu dem liggéey loolu yépp ñëw, gaa yi nekk si jàmm, nekk si sakina, maanaam sécurité, nekk si jàmm. Moo tax màggal gi mel.
Li gën a yéeme li tax màggal gi murid war ko fonk, soxna Amina sax, mooy Serigne Saliou. Ku xam Serigne Saliou xam ko ci personnalité. Serigne Saliou yaakaar naa képp ku jamonte moom yeboo ko ci dara. Bu dee diine moom fonk na ko dama ko war a fonkee, lépp loo xam ne bokk na ko diine yi moom maa amul kenn lu mu ko ciy wax. Serigne Saliou nee na man Serigne Saliou lenn képp moo mën a tax ma jaay sama mbiru bopp. Maanaam nee na leen benn yitte képp moom moo tax mu jaay këram wala mu jaay otoom wala mu jaay lu mënta doon. Bañ ko laaj loolu mu doon, mu ne mooy màggal borom Tuubaa gi. Ku toll ni Serigne Saliou bu demee ba ne moom sañ naa jël mbiram di ko jaay ci màggal gi, kon loolu dama ciy lancer appel maam mbokki taalibe yi. Téléphone yi seer yi ñu yor, man dama ko wax lu bëri, damay ne soo ma gisee mooy téléphone bu seer xam ne jullu ma ci dara, bu dul màggal gi ñëw ma cet jaay ko. Noonu ci loolu lay dox. Kon képp koo xam ne màggal gi jege si na, mu leer na ne tey jii nii maam li nga doon def ci màggal gi yow amoo ko, maam li nga xam ne moom nga yor, te bu fekkee gëm nga ne si ndax murid ñoom ñëpp dañoo maase ne Sëriñ Tuubaa moo moom lépp lu nu moom. Kon bu màggal gi jege si na te yow mu leer la ne amoo loo ci def, maam da ngaa war a jël li nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo la ko jox te nga gëm ne Sëriñ Tuubaa moo la ko jox, nga defal ko ci màggal gi. Ma ciy indi benn la, am naa lu gudd. Dafa am benn mbokk taalibe boo xam ne nii dafa newoon réew ma, bu màggal gi jotaan da ci def ay liggéey yu am solo, maanaam dalal ay nit di leen jox xiiwal, bernde leen ba macha allah. Léegi jamono jot mu am ay jafe-jafe, daal di ñibbi Sénégal, toog fi lu yàgg demul. Ba màggal gi jotee mu am jafe-jafe nag ca lam daan def, mu lott cee def lool, loolu jaaxal ko. Fekk mu ngi genn kër goo xam ne kër gi boo ko évolué, maanaam kër gi moom ëpp na 100 millions. Mu ne day jaay kër gi te si 30 millions la koy jaay. Wala day jaay kër gi, léegi ki nga xam ne moom moo war a dox digganteem ak ki nga xam ne moom mooy jënd kër gi, maanaam huissier bi mu ñëwee waxtaan ak moom ci 30 millions yi ba lépp maam ba ñu finalisé ba dara def lu ki nga xam ne moo war a jënd kër gi ñëw. Jour bu ñëwee kooku dafa évaluer kër gi, ne ko sëñ bi, mu ne ko waaw, mu ne ko yooyu jaay kër gi, mu ne ko maa koy jaay. Mu ne ko yow ban soxla nga war a am bu tax nga mun a jaay sa kër gi ak kër gi nga xam ne boo ko évaluer war na ëpp 100 millions. Waa gi ne ko man de wax dëgg Yàlla su ma soxla bopp jaralu ma jaay daal, waaye magal gi di jub si te saa su ñëwaan xam ne ni maam dina dem, man bu ma yéemut tamit dinaa ci sama bopp mooy jege si te amul lu ma ci def, te fan yi dafa xaw a yéeme ci man. Waa gi da kaa xoolaat ne ko yaaram, mu ne ko faal, mu ne ko ndax loolu képp moo tax nga bëgg a jaay sa kër gi? Mu ne ko waaw. Mooy la woon ne Sëriñ Tuubaa moom li muy wax rek, boo jógee te am pastéef ak pas-pas ak bëgg a def dogu, moom da lay gàttal tawfiix. Waaye yi mel ni murit di murit ni moom ba mu ko waxee loolu ay àll jàpp ko, mu daal di woo waaj ba mu ñëw, maanaam 30 millions yi ma waroon jëndee kër ga, Mu ne ko jox naa la ko addee Sëriñ Tuubaa, ba noppi ne ko kër gi tamit joxaat naa la ko addee Sëriñ Tuubaa. Nga xam ne kon magal gi moom lépp lu ci waa def, defaloo ko kenn, sa bopp képp nga ko defal. Kon nag maa ngi woo murit yëpp ñu jóg ci maam fonk màggal gi, miraasu maam bu ñu desee dara nañ jël lépp loo ko ci màggal gi, ndax moom képp ko jar. Kon loolu maa ngi koy wax ci murit yëpp, maam di ci soññ sama bopp, di ci soññ mboolem mbokk taalibe yu baax a baax a baax, soxna Aminata.
Youssoufa Ndiaye ak Serigne Mamadou Ndiaye, vraiment man sax sama yaram da cee daw pour juste ne leen suñu ay mbokk internaute, Serigne Touba rek ak xasida yi rek bu Serigne Touba Xaadimul Rasul. Serigne Touba dafa ñëwoon gane si àdduna pour juste bëgg gi nga xamante ne jullit yi bëgg nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu yokk ko, ndaxte moom kenn werantewul ne bëggoon na yonent bi ba tax mu tuddee boppam Xaadimul Rasul, muy mbindaanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ñu yokk bëgg gi ñu bëgg yonent bi, bu yokk bëgg gi ñu bëgg Serigne Touba Xaadimul Rasul, yokk jaamu gi nga xamante ne ñu ngi koy jaamu Yàlla, ndax jullit amul dara lu dul borom bi subhanahu wa taala. Kon nag suñu ay internautes, mbégte la woon ak contentement ci ñun waa Sibassor Info ñu ñëw fii nii ci jumaawu kon gi nga xamante ne moo nekk Daaru Xuddoos bu Sibassor, ñëw ziyaare si ñi nga xamante ne mooy Serigne Mamadou Ndiaye ak Serigne Youssoufa Ndiaye ak suñu kuréel gi jàngal ñu fi sànq xasida yu neex yooyu, macha Allah. Duñ def leen nag lu dul jox leen ngeen tàggatoo ak suñu ay mbokku internautes, lancé waa leen message bi nga xamante ne bëgg ngeen leen koo jox, macha Allah, Serigne.
Macha Allah, ak équipe bi nga àndal yëpp si yitte gu kawe gi, ndax ñun murit moom daanaka amuñ lu dul Serigne Touba ak màggalam gi. Waaw, képp kuñ ne jàpp nañ la wala bëgg nañ la, fañ la bëggee mooy bëgg na digg doom, waaye Sëñ Touba moom fa mu féete si ñun, maanaam mbindeef mënu faa àgg, waaye Yàlla boog sàkkul lu fa mën a àgg. Kon bésam bi luñ ciy lancé mooy na ko sëriñ bi doon waxee rek si bépp jaamu Yàlla. Nee na képp koo xamante ne yaa ngi def jaamu Yàlla jaaree ko si sunna, la nga ca bëgg da nga am. Ndax sëriñ bi mooy ka nga xamante ne nuñ koy tënkee, képp kuy rootee si moom sa bool niin, xamal ne bool baa niin, waaye du ndox ba nga jëlee si sëriñ bi. Kon màggal gi nuñ koy waajee mooy lu ko sëriñ bi waxee, lu ko dalee ganaar ba gëlëm, bul xeeb te bul yéem. Loolu yëpp boo ko amul, fexe la am pastéef mun a lekk si benn yi ba yëg sa bopp, ndax day faj mboolem li nga xamante ne mooy gàkk-gàkk xol, day faj li nga xam ne mboolem moo xamante ne moom mooy feebar yu jëmee si nit. Kon murid yi nañ ko gën a waajal, nañu gën a miiraasaat seen bopp, buñ ne awma, buñ ne lu si lu mu ko jar daal nañ ko si def ngir bés bi. Te bu ñuy dem ñu demee teggin, demee dal, demee lépp si taalibe, tey sàkku ngërëmal Sëñ Tuubaa, comme ni ko Sëñ Muntaxa waxee ne képp kuy jóg di ñëw na la liggéeyal Sëñ Tuubaa rek tax a jóg, ngërëmal Sëñ Tuubaa rek tax a jóg. Képp ku mu tax a jóg rek la nga bëgg da nga ko ca am. Kon si discours googu la ñuy wooyee ñëpp rek, di leen wax ñu gën ko waajal, di santaat sëñ Yusufa, macha Allah, si kàddu yu am solo yi, di la santaat yow tamit ak mbokk yëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Ñu jàll si Serigne Youssoufa, di la naan ne nga tàggantoo ak suñu ay mbokk internet, lancé waale leen message bi nga xamante ne bëgg ngeen leen koo jox.
Rek santaat sëriñ bi suñ kéem kattan, ndax comme ni ñu waxee rek, moom Sëriñ Tuubaa moo dox suñu diggante suñu borom, te moom lañ ko jàppee saa su ne. Di santaat tamit équipe bi nga àndal, waa Sibassor Info, di leen di jaajëfal bu baax ci liggéey am solo bi, di la jaajëfal yow tamit, ndax comme ni ko waxee rek, yow moom mention spéciale, waaye maa ngi lay wax tamit ren tamit na nga waajaat, ndax ni mu demoon daal incha Allah bëgg na mu demee noonu. Fi ñu daanalee mooy ñu gën a fonkaat màggal, ndax Sëriñ Tuubaa ne lépp lu ko ci boromam joxoon rek, màggal gi ñëwee da koy yokkaat. Comme maanaam masal ma leeral foofu ci lu gàtt rek, mooy maanaam bu fekkoon Sëriñ Tuubaa si moom da kaa jox 100, nee na màggal gi saa bu egsee 100 yooyu dañ ci tegaat yeneen 100 muy 200. Bu màggal gi egsi waatee 200 yooyu ñu tegaat yeneen 200. Kon moom màggal gi li sëñ bi doon wax naan day dund, maanaam noonu la demee. Te ku ko dundal da ngay dund, luy màgg ku ko màggal da ngay màgg. Beneen bi si topp mooy mbégte mi, dama koy wax murid yi nañuy bég. Fi mu ne nii moom maam nit lu mu garaaw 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 sëñ bi maam da ngay ree, maam bu ko jaree sax nga bopp sax maam ree da ciy baax, ndax mbégte la. Maam bu dara xewul ñun dañoo sax ci mbég. Kon rawatina bu fekkee màggal dafa jub si. Kon maa ngi woo murid yëpp ci ñuy maam kuñ ci seen nañ njëkk a gis ci yow bëñ, maam reetaan ba maam tarkal te waajalee ko màggal gi. Beneen bi topp mooy nañ waajal suñu jëmm yi ci xasida ak alxuraan, ndax loolu tamit daa bokk ci nga xam ne, ndax suñ Mamadou Ndiaye wax na ko léegi, nee na bu asamaan si taw ngay taataan ndox ba nga am niin, xam nga ne du asamaan si, waaye bool ba nga dëkk wala paan ba nga dëkk moom mooy niin xëy na, ndax ndox bi jóge ci kaw niin te.
Te nag damay koy faral di wax, képp koo xam ne da ngay dem Touba, na nga fexe ba sàmmonteeg war may dëkk ba, ndax loolu dafa am solo. Ndax fu ne ni ñun ñi nga xam ne sax ñun ay citoyen normal lañ, maanaam citoyen simple, tey jii bu ma ñëwoon sa kër fekk na sa kër doxee, ma ñëw bëgg a indi désordre, danga ma ne: "Ah, sëñ bi kat, yemal place gan." Rawatina ngay fekk Sëñ Touba, maam fi nga xam ne moom fa nga yaakaaree defaru àdduna ak àllaa, war a am noo mel. Fan yii maa ngi dégg benn taalib bu xaw a xorom sax, waaye ni mu ko waxee noonu laa mu ne: "Yéen ñi nga xam ne da ngeen di sàcc, ngalawaay bu ngeen kuy sàcc ba moo dem Touba nga war a dallu nag." Kon loolu dañu am solo. Beneen mooy soxna yi nga xam ne dañ ko fay bañ, maanaam kër jàmbur boo fa demee da ngay xool règlement intérieur ngay doxee noonu. Nee nañ Touba bëgguñu fa mees, bëgguñu fa pose ongle, bëgguñu fa dara. Booy dem sëñ maam boo soxna si boo fa yàggee ba yàgg doo fa am 5 jours. Xanaa nag 5 jours nit ki lum sàggan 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 war na kaa mën a muñ, dem rot ci xéwal yi, daal di ñëw am tawfeex buy baawaan. Kon loolu tam ñu ngi ci woo mboolem mbokki taalibe yi, di leen waxee nag nañ fonk màggal gi bu baax a baax a baax, amuñ lu dul màggal gi, nañ miiraasu lépp luñ am bu ko jaree ñu xam ne day jate, nañ ko jël teg ko ci màggal gi, te xam ne amuñ lu dul màggal gi. Waaw, kon nag maa ngi ciy lancer appel ñëpp, di santaat bu baax sëñ Mamadou Ndiaye ci kàddu yi am solo yi nga xam ne maam jukki na ko fi, ndax daanaka damay faral di wax moom bu waxee daanaka moom waruñoo wax, waaye comme plateau bi moo tëddee noonu duñ ci mën a ñàkk a wax. Waaye ñoo ngi ciy sant bu baax a baax a baax, di ñaan tamit fi nga xam ne moom ngeen bëgg a yegg, suñu borom mi nga xam ne moo yor kattan ak iraada, yal na leen yóbbu fa kawe seen njort. Suñu borom mun na ko, am na ko, yal na ko def ba nga xam ne matériel day gën a saawaan, gën a baawaan. Maanaam personnel bi tamit, macha Allah, wax dëgg Yàlla sant nañu baax. Yow moom suñu rakk nga, te suñu xarit nga. Yal na Yàlla barkeel baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ok, merci beaucoup, jërë ngeen jëf les frères Mourides. Ñuy amaat mbégte ak contentement bu baax a baax ci ñëw seet si bi nga xamante ne ñëw nañ seet si leen ko. Vraiment jàng nañ ci, te suñu ay internautes tamit dinañ ci jàngale bu baax a baax a baax. Comme ni ma ko waxee woon sànq, ñu yokk bëgg gi ñu bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bëgg gi ñu bëgg borom bi subhanahu wa taala, bëgg bi nga xamante ne bëgg nañ ko Serigne Touba Xaadimul Rasul. Nañ leen ko gën a yokk suñu ay mbokk internet, ñu jàngaat bu baax a baax ci message bi nga xamante ne suñu ay mbokk murit yi wax nañu ko fi, gën a waajalaat màggal bi. Serigne Youssoufa nag dafa réitéré ay parole am, nee na moom mooy yóbbuwaat Touba ren, macha Allah, mu ciy kontaanaat bu baax a baax, di la si jaajëfalaat. Voilà, ça sera un autre jour, beneen samedi incha Allah, beneen thème ak yeneen i invité incha Allah, à ne pas rater. Mooy bañ a fàtte nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu ay techniciens yu Sibassor Info, di remercier waat suñu ay sponsor Ya Salam Design ak entreprise Mame Diarra Bousso. Macha Allah, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.